Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.
Mbokk yi siifur les Talibé Sonko TV, dal leen ak jàmm ci seen bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi koy topp di fi taataane lépp loo xam ne moo di xibaar. Dañuy door ak mbirum Azoura Fall mi nga xam ne ni ki tey jii nag la demoon jébbale boppam foofee ca cybercriminalité, maanaam daal dem ca kanamu yoon ginnaaw bi nu koy topp moom Azoura Fall. Jamono ji nag taxoon police doon amal liggéey jamono jëm ca moom, ginnaaw nag ay kaddu yi mu fësal jaare ko ci benn vidéo. Mu mel rek loolee jur na coow lu bari bari ci réew mi di Sénégal, ñu bari bari di ci àddu di wax ne Azoura Fall dañoo jug rek pour daal di koy yàqal, waaye nag moom nekkul koo xam ne kuy saaga la. Waaye itam donte doon na ko def sax, ki nga xam ne moo di Diop Taïf moom la mu xam le moo di kii di Azoura Fall woo na ko ne ko nag man bàyyi naa saaga, daal di koy waatal ne bàyyi naa saaga, ndax kat bëggul rusloo ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Tax nag moom Diop Taïf daal di wax ne saaga yi nga xam ne ñu ngi ciy topp ki nga xam ne moo di Azoura Fall nekkul loo xam ne lu bees la, maanaam daal lu yàgg la, di ay vidéo yoo xam ne yu yàgg la ñu daal di koy génnewaat te jamono ji tas ko ci internet bi, ñu bëri di ca jot ba yoon jot ci daal di koy woolu di wax ne jamono ji Azoura Fall wérul, maanaam ñu bëree bëri daal loole la ñu xamle. Azoura Fall nekkul koo xam ne daal mentalam mat na sëkk-sëkk, maanaam daal la mentalité d'Azoura Fall est un peu plus conséquent. Mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la, maanaam daal Azoura Fall nekkul en 100%. Tax nag tey jii gis nañ ñenn ci ay leader, maanaam daal ñenn ci ay sénégalais, ay citoyens sénégalais yoo xam ne ñoom demoon nañ foofee ngir assister jëmm ji di Azoura Fall ngir daal di koy génne ci taxawu ko ci situation yi nga xam ne ci la daal di nekk. Diop Taïf sa wolof, waaye itam Ndiaye Touba ak Boy Kayre moom itam ñun ñëpp rek mel rek moom itam daal nañ koy woolu woon moom jamono ji. Mu nekk nag daal loo xam ne lu doy war la, waaye finalement li nga xam ne tukkee na ci cybercriminalité moo di jëmm ji di Azoura Fall moom daal nañ koy garde à vue. Loolee mooy information bi nga xam ne rek daal nañ koy jot moom Azoura Fall ginnaaw ñu koy xaarandi audition bi nga xam ne doon na am foofee ca cybercriminalité, waaye finalement moom Azoura Fall kon du ñibbi ca këram, dañ koy garde à vue moom jëmm jile.